Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara. Lii mooy leetar bi Sëriñ Mbàkke Buso bindoon Ngalandou Diouf, di waxtaan ak moom ci wàllu nu ñuy yore am réew. Dafa wax ne: déglu leen yéen waa Sénégal, ma wax leen dogalub Yàlla moom mi fi teg Ngalandu. Ki loolu neex na sant Yàlla, ku mu neexul loolu mbiram la. Waaye Yàlla def na ko ba mu dib jullit boo xam ne waa réew mi ñoo ko tànn def ko muy seen njiit ci gouvernement bu Sénégal. Moom nag jullit la, melut ne Blaise Diagne, ndax julli na ba tàyyi ci jàkkay Yàlla yi ak jumaam bi ci Maroc ak jumaay France. Te Yàlla mën naa dogal mu dem ba julli Màkka ak Madina, ndax Yàlla mën na lu ne. Ndax ñi noonoo woon jullit bii di Ngalandou Diouf, Yàlla jëli na fi ñenn ñi ñu génn réew mi, ñi fi des mënaluñu ko dara. Kon nag yow Ngalandou, war ngaa sant Yàlla mi toroxal kala doon kontar ak di la opposé wu muy Blaise, ba noppi yëkkati la ba ñépp di la seen, moo xam am noon la wala xarit. Kon nag na nga sant Yàlla yow Ngalandou Diouf ci fas yéene defar réew mi ba mu développé ak nemmi ko jaami Yàlla yi. Képp kun génne woon réew mi, na nga ko delloosi. Ku nu tëjoon kaso, génne ko mu dem këram. Képp ku néew doole, nga dimbali ko ba mu am doole. Képp kuy borom meññ, taxawu ko ba meññam du lamb. Na nga jiital baykat yi, na nga jiital baykat yi, na nga jiital baykat yi ak ñi mel ne ñoom, ndax ñoom ñoo dàq dundal suuf si. Seenu meññ it moo ëpp barke ci meññ yi, moo ci gën a lew it. Loolu li koy tegtale mooy képp ku daan commerce ñikki waa Kajoor wala Njaambur, dem na bay fay impôt yu diis ci capitalu alalam balaa am bénéfice, ba mujj mën a tunoo fay, ñu leen di tëj ak di leen dóor, ñuy daw di toxu, lépp lu nu amoon nguur gi jaay ko. Waaye ban tàmbalee jublu ci mbay, ñoom commerçant yooyee, Yàlla dimbali na leen ci taw bu bari ak mbay mu barkeel, ñu am lu nu lekk ak lu nu naan, fay lépp lu leen war ci ay bor. Waaye yéen ñi ko tànn it teg ko ci bopp réew mi, war ngeen a sant Yàlla bu baax ci fas yéene ànd ak moom dimbali ko ba mu mën a développer réew mi. Bu ko kenn wax defal ma lii ndax maa la doon dimbali ba nga jot ci réew mi, te fekk loolu di intérêt personnel rek, maanaam njariñul boppam rek tax, te du njariñal askan yépp. Su ngeen defee loolu yéen askan wi, seenum réew dana dab réew yi ko rawoon, gën a jiitu réew yi mu jiitu woon. Na ngeen xam ne nag li tardeel réew yépp mooy fekk ko wuute ak président bi te am xam-xam lool ñu xeex ko, wala ko ànd ak président bi te xamul dara ñu fal ko. Yow Ngalandou nag, santal Yàlla bi mu la defee njiitu réew mi te gënoo waa réew mi. Yàlla dalaa jiital di la nattu rek. Su la nguur jeyee ba nga rëy rëylu, Yàlla daaneel la. Soo woyofalee sa bopp nag, Yàlla yëkkati la. Santal Yàlla yow Ngalandou, te bul wor réew mi ak république bi, ndax république wala état dana koy teg ci yamale nit ñi, jële fi ak noteel ak dictature ak moytu ger, ndax kuy ger dina yëkkate ak a fal ku ko yeyoo wut, di suufeel ku ko yeyoo lool. Te loolu tooñ la, te Yàlla bëgg ko nag. Doy lool sa solde bi nu lay fay rek, kon Yàlla barkeel ko. Na nga sant Yàlla yow Ngalandou, di baal ko la tooñ te bàyyee Yàlla képp ko la tooñ. Ku lay jéem a xañ na nga ko jox, ku la dog na nga ko jokk. Lii mooy jikko yi Yàlla tànnal gaa yu baax yi, rawatina ñam jiital ci kanamu askan wi. Sukkuran sukkuran mooy merci merci wala jërëjëf jërëjëf. Kon loolu moom mooy leetar bi. Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp te fayal ñu Sëriñ Mbàkke Buso. In uridu ila al islaaha mastata'tu wa tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.